Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu màgg ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir lii bi jaahihi maa janaytu bi lisaani. Muy siixa bu neex, siixa bu am solo ci siixa yi Seexul Xadim yi nga xam ne yëpp a am solo, yëpp a gànjaru. Mu tàmbalee ko ci woo Yàlla ne ko allahuma. Xam ngeen allahuma mooy yaa allah, yaa un nidaa gi lañ xasaf wottee ko miim, waaye li allah di firi rek, yaa allah moom la allahuma di firi. Yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla na nga julli, te julli gi Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalaul ala, wala muy yërmaane gu ànd ak màggal. Na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye na nga sëlmal ci moom, na nga dolli ak wóolu ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag wax fir li bi jaahihi maa janaytu bi lisaani, nang ma jéggal. Wax fir li mooy nang ma suturaal, na nga far jeexitu mbooleem la nga xam ne def naa ko ci sama làmmiñ, tooñ naa ko ci sama làmmiñ. Bi jaahi mooy ci darajaam ju màgg, ci darajay yonente ju màgg fa yow, yow sunu borom nga xam dafa def tawasulun masruux, ndax jaaxul nabi moom dafa sax ci alquran ak sunna. Maa janaytu bi lisaani nag mu indi ci nag yi nga xam ne moom la làmmiñ di def, bàkkaar yi làmmiñ di def, lu mel ne jëw, rabbaaj, wax la ci ginnaaw dëgg neen. Cheikhul Xadim sori na yépp, waaye da koy def ngir ñun ñi topp ci moom, ñun lay defaral lii. Ndax bàkkaar yi kat mooy bàkkaar yi gën a tasaaroo te ñooy ëpp dansé, te mooy bàkkaar yi làmmiñ def. Kon mboolem lu ma mës a tooñ ci sama làmmiñ, sun borom maa ngi lay ñaan nang ma ko jéggal. Ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, loole la ñaan. Mu tudd ci bàkkaar yi làmmiñ ji def nag ngir lan li Yàlla wax: maa yalfisu min xawlin ila ladayhi raqibun atid, suratu Xaaf aaya 18. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, salaatu la ba noppi gu ànd ak ñaan, def tarkiis ci bàkkaar yi làmmiñ di def. Te kat yonent bi ne woon na ñu ëpp ñi dugg sawara la leen fay dugal mooy seen ngóobitu làmmiñ. Rawahu ak Tirmisi yu moo ko solo. Kon tun tànn gim tànn bàkkaar yi làmmiñ di def, dafay juñu nag maqaamu sidq. Gis nga làmmiñ mooy seetub xol. Bu làmmiñ bu xol bi setee rek, làmmiñ wi set. Kon siixa bi dafa boole julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak tawasul ci darajaam ak ñaan Yàlla jéggal ko ci cër bi nga xam ne moo ëpp danger ci wàllu bàkkaar, muy ci bàkkaar yi nga xam ne làmmiñ moo koy def. Kon siixa bi siixa bu am solo la, day wane danger bi làmmiñ am, murit bi war a fuglu làmmiñam. Yonent bi ne woon na ku ma garanti la nekk ci diggante ñaari tuñam yi ak la nekk ci diggante ñaari tànkam yi, ma war loolu ko àjjana. Loolu Buxaari moo ko solo. Kon bakkaar yi làmmiñ di def moom lay muslu: jëw, wax lu ci ginnaaw dëgg ak neen. Kon siixa bi dafa boole jaamu Yàlla, ñaan Yàlla ak njéggal, ba noppi nag ak tanzibul lisaan, te mooy nit ki war a sàmm, maîtriser làmmiñam. Comme neex nag salaatu gi di ko sikkar 7 wala 11 yoon wala 33 wala 66 fois wala 1000 yoon, kii 100 yoon wala 313 wala 1000 yoon Wala mu di ko sikkar limub lisaan wala limub famm. Famm mooy 120, kum neex nga di ko sikkar loolu. Lisaan mooy 381. Loolu yëpp kum neex di ko sikkar lim yooyu. Waaye daal li gën a am solo mooy fexeel ba di sikkar te ànd ak teewlu xol. Teewlu xol lum néew néew moo gën sikkar su bari su ànt ak teewlu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.